أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي، وما لي لغير الله عون مسير.
Za nafsin bila dararin, njariñi kese yoo xam ne lor amu ci. Ñoom ñëpp ci loolu lan ne, ni nga ko waxee, tàmbaleeg sëñ Modou Moustapha ba ndëgg ni xam nga dafa am loo xam ne jagleeg suñu borom la, loo xam ne dafa ci sëriñ bi la wàccoon. Ah, sët bu ne maam nag muy njàmbar aku fit. Sëñ bi Sénégal gii ba mu sosoo ak nëgë ni àdduna sépp booy wër benn nit bu taxaw am fitu naan danaa xëttu braay dëkk ak dëkk, mësta am jamono. Ci yoon wi la njëkke, ci la mujje. Sëñ Bass Abdou Khadre, man jàngatu saayir la laa koy fi may yéeme bokk. Mooy fi nga wax sànq, ndax man sama Yàlla damaa bind sama classe gi mooy ñi nga xam ne xool si kii la ñuy liggéey. Yi jag moom kenn waxu ko, maanaam saxaar yi nga xam ne ñëw nañ ci waxtu, loolu kenn du ko waxtaane. Maanaam sor daraay daraa ju weex tàll jaxasoog ñu taqi tiir te taqaluñ la, loolu mooy liggéey bi. Murid yi féex gi ñu am jamono yu mujj yii mooy seen kilifa yi kenn tegu leen baaraam. Te ñun amuñ lu dul sag njabootu Sëñ Tuubaa gi, buñ sañoon ci tedd nga rek lañ leen di dégg. La ma déggoon mu waxe ko ci kàddoom ci ni sëriñ bi sëñ Abdoulaye waxoon ci kuy wut buur, ñu leen sëriñ bi ni woon danaa leen defal teraanga ju nga xam ni buur du leen dàq lu muy lekk, du leen dàq fu muy tëdd, te kuy rëbb buur ba leen fa. Waaw, loolu ku ko am ba noppi, ku ko am ba noppi, xanaa ñàkk xama tax war a mën a tax nit ñi foog ni yittewoo nga yëfi buur. Ku Yàlla mës a yónni defar jaam ñee tax. Ñi muy defar, boo limee daara yi nga xam ne daara ju ci ne, xam nga buñ lay wax daara Taysiirul Xasiid yi ca Pout, di la wax daara Mure mu bàkkatul Mubaraka, ñun la 2002, 2002 du tey. Bari na gone yu taxaw di wax 2002 fekkul ñu judd. Waaw, 2002 ku mu fekkoon nga doon jàmbaar. Waaw, yi nga xam ni buñ doon joxe tey jii di xool misaalum biti, bis bu ne nga dégg association industrielle yi, ndax réew mi ki fi dàq nappe la ma lay wax mooy opérateur économique la. Te boo wàññee ña muy liggéeyandoo ñëpp mat ñu fukki nit. Waxuma nag ñam yor, waaye ñi muy liggéeyandoo, li muy liggéeyloo, ndax ñi ngay liggéeyloo ñooñu yoroo leen. Dama am sama jamono bii sama benn ay ñaari gani tubaab yu fi nekk am di gëstu ci yoonu murit, waaye wet gi ñuy gëstoo mooy xidma la ñuy topp, mënuñu ko comprendre rôlu sëriñ. Il faut ñun ñu delluwaat ci gëstu. Bu ma nee ñun nag, waxuma yéen, ñun jàngkati nasaraan yi xam lan mooy sëriñ. Sëriñ du mbubb moo xam ne ci jamono bii la xew. Sëriñ mooy maanaam Yàllaa ko joxeñ. Imaam la, imaam la, kuy wane aw yoon la. Kon ñoom ay ascenseur social la, ndax asaka sax suñ borom da ko farataal, obligation ci nit ñu bu ko nit ki amee nanguwu koo joxe, teg dañ ko sanction bi mu wax nga xam ne yegg na ci jël bakkan. Kon fonk na ko, waaye buñ ko dajalee kañ koy jox, dañ naan nañ ko yóbbu ca jàkka ja.
Bu ñu ne baytimaal ba bu ñu ne baytimaal it, maanaam jikkoy nit ka moo tax ñu koy yóbbu foofee. Ñoom ñii seen kër yi ñooy jënd ordonnance yi, ñooy joxe dépense yi. Pour waxaloo rek, fi mu toll nii réew mi bu ñuy jàngat ci biti, crise bi fi nekk fi mu toll nii ci jamono bi, métit wi Touba koy mujj a yëg, Touba koy mujj a yëg. Lu tax mooy ñoom du ñu tëju te lu ñu am bokk ak nit yi. Foofa fekkee 30 nit, na nga xam ne juróom yi ñooy indi, waaye 25 yi dañuy jël si.
Dañuy laaj, dëgg la de.
Waaw, te seen yaakaar du tas.
Du tas, dëgg la de, ndeysaan.
Kon moom li may wax ab dañ koo samp, ndax ni mu ko waxee sànq, yëf yi du waxtaani wuñ xilaafa gi. Xilaafa gi ab institution la buñ teg, muy porte parole, moo yor kàddu yoon wi. Ñi ngi waxtaan ak jëmm ji akum njàmbaaram ak juddoom, ñëpp xam nañ ko. Doomi Sëñ Tuubaa ko samp. Liggéey bi njëkk bi gën a rëy ci bi ma xam, Sëriñ Saaliwoo ko ko sant. Ku xam-xam nga. Suufi da suuf yooyu nga doon dégg Dangote doon ci xëccu, firnde nga ci. Mu def ci 300 millions boobu de amu ko, waaye bi mu dikkee sëriñ bi wax ko ba noppi, bëgg koo booleeg lu mu ko dimbalee, da ko dékk loxo ñu ko ñaanal. Loolu mooy njàmbaar, loolu mooy fit. Waaw, kon liggéey bi ba mu tàmbalee yàgg na. Man nit dafa am ci wet yu ma lay jàpp. Boo dajale woon junniy nit di leen jàngal alxuraan, te ba jox boo jaxasoo koo xam ni man taalibe bi man xeeb naa jikkoom, wàcce sa daraja. Bu mu nee wàcce sa daraja nag, ndax ñoom kenn amu ci daraja, daraja yoon wi nga yor, li nga bokk ak ñëpp bala nga ko waroo koo jóor fenn. Ku ko ci def, ku ko ci defoon, murid yi teg la baaraam. Waaye ñoom de loolu dalu leen, loolu dalu leen. Man Yàlla dafa dogal bi ma koy sama xamante moom mi ngi jóge ci ak ndéeyu mbokkam joo xam ne kumpa dafay tax jàngat yu bari nga koy def mu doon ay jàngati biti te am kumpa lu tax. Muy sëñ Abdou Samad moom sëriñ Soñ ba mu bëggee dimbale dañu ma maanaam moom pas-pasam bii ci sëñ Tuubaa du ko judduwaale. Ñun nii lañ ko xamee. Xawma lu muy yokk waaye du pas-pas ba muy gone ak nëgë ni ñun nii lañ ko xamee. Pas-pas sëñ Tuubaa moom du jaay yoon wi mukk.
Macha Allah.
Yooyu àdduna di dox, mosuma ko ci wax dara moom mii, waaye may yor sama yëf, samay bët di xool. Bu ñuy wax bu dee wàllu liggéey bi, wàllu liggéey bi dafa am ak mbay. Yoonu murit mooy liggéey ci réew mii. Bu ñu ne liggéey, yoonu murit la ci réew mi. Dafa am tubaab bu ñuy wax, nasaraan bu ñuy wax Georges Rocheteau. Mag la, 1836 la woon. La nekkoon ci réew mi, bari bari yu mu bind ci yoonu murit. Portugais la. Waaye dafa defi yoon français yi doon di leen joxañ, di leen wax ni maanaam li ngeen di xeex peine perdue la, maanaam ñàkk ngeen ko ba noppi. Ndax ki ngeen séqal soxlawul capital bi, maanaam économie li muy tabax bu ci noppee, maanaam ñi ñu tuddee baykat yi, paysans yi, l'économie paysanne. Ndax livre am boobu moom mën ko intitulé maanaam l'économie mouride à la conquête des sols paysans. Mu ni kii ma gis mi ngi samp ay jàmbaar yoo xam ni na mu leen di sampe Ci mbay lay aw. Waaye mbay moomu du mbay moo xam dañuy bay, danoo bay ne ci këram de, déedéet. Kenn ku ci ne.
Mu centré la.
Kenn ku ci ne dafa am foo nekk ci réew mi foo xam ni bis buñ dajee, la ngeen bëgg du am mukk. Mooy fi mu toll nii seen soxla yépp mooy soxlaalul état, maanaam tubaab bi, nangulul tubaab bi, ndax daa man boppam.
Daa man boppam.
Man boppam googu nag, yéen ñi nga xam ne fi mu toll nii yéen a ngi concentré wu ci moom. Moom du mbir bi, waaye ñim samp, jàmbaar yim samp. Loolu la Georges Rocheteau wax.
Macha Allah.
Pour wax ni mbay du nëgëni. Da ngay xool Cheikh si. Boo duggee Saalum gii, nga xam ne moom lañ defoon capital arachidier, maanaam mbayum gerte ci réew mii, nga dugg Saalum, njabootu Sëñ Tuubaa gi rek nga fay fekk, Cheikh si. Kenn ku ci nekk mu am nu mu la dëkkale woon. Xam nga bu ñu demee ba réew mi ñu ni la maam Cheikh Anta yeggoon na ci économie réew mi daanu, mu lebal leen xaalis.
Tey kenn ci njabootu sëriñ bi.
Waaw, tey kenn ci dongoy sëriñ bi. Sëñ Mandumbe lebal leen dugub. Maanaam dem ba famille am famine, nga xam ne ab xiif am. Maam Thierno lebal leen gerte, sëñ Mandumbe lebal leen dugub.
Ci
Am réew. Fi mu toll maanaam benn baykat képp bu dikkoon leb la dugub, maanaam yow da ngay xool foo ko jëlee, waaye am réew. Te booba du Sénégal, du réewum Sénégal, ndax français bi moo fi ne.
Moo fi ne.
Waaye boobu yoonu murit moo moom boppam. Ñuy dox di dox di dox ba yoon wi am noonu ko gis nga li ñuy wax l'économie, ay économie bawol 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 yi ngay dégg ñu koy wax noonu. Dafa bokk ci njàngaleem sëriñ bi. Ndax lam bëggoon rek mooy ñii muy yar mucc ci seen benn bëgg-bëgg bu mu jëm ci ñii nga xam ni dañ naan defal ma ma defal la. Lay jóge ci yow baax na, waaye lay jóge ci ñoom du doon lu dagal. Fexe ba nit ñi, taalibe yi, mag ñi mucc ci lool yi. Kenn ku ne boo xooloon Sénégal fi mu toll nii, nga tiddu dëkk yoo xam ni murid yee ko gor, suuf si jeex. Xoolal, man waxuma, xoolal Cheikh si li ñu gor ci àll bi. Ñaata dëkk buñ ko tegoon cartographie, réew mi jeex. Kon économie boobu ak yëngatu boobu du gan ci yoon wi. Moom fii Isnul Abraar Taysiru Asir gii bu Pout.
Waaw, dafaa def liggéey bu am solo.
Nga xam ni kàddu yi ñi cay jariñu, ñoom nga dégg ñun village bii de, wax dëgg Yàlla, ñun lii sunu ndimbal la.
Sëñ Rési wanaale nañu tool yi Taysiir yi, ndax liggéey bu am solo la. Bàyyi sëriñ, foofu laa bëgg na dugg.
Lii sunu ndimbal la.
Mi ngi Mi ngi noonu.
Ndax liñ miin ci mbay mooy bay 3 weer, dem
Toog 9 mois.
Toog 9 mois yoo xam ne doo bay.
Xoolal.
Waaye moom mu
Bàyyi sëriñ, li ngay wax firnde jaa ngi nii. Maanaam fii bi ñu demee ci reportage bi.
Waaw.
Waa ji nga xam ne mooy coordonné oto yi dafa wax ni maanaam bés bu nekk 12 oto kaaru Njaga Njaay lay luye, kaar bu ne mu fay la, kaar bu ne di nga def 40 nit. 40 nit yi, kenn ko ne ab siwo nga yor bu weex. Gis nga siwo yi ngay gis ni jigéen ñi di ko yor, siwo bu weex bi nga yor ma nga ne boo ko raccordé ba mu àgg, da ngay dem, am na foo koy yóbbu ñu peese ko. Soo ko peesee, dañ lay jox aw kayit. Boo wàccee nombre kayit yi ñu lay jox fii, bu ñu ko peesee, benn siwo bu nekk 60 dërëm lañ la ciy fay.
300 francs.
Kon moom laa waxal léegi ni fii, xoolal fii àll bu yaatu bi nga xamante ni moom la fi xàll di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa, te muy barab boo xam ne ni ñu fi bàyyee nii noonu lañ fi yar ay donga, di leen tërbiya ak di leen tarqiya. Nga xam ni waxuma la créer emploi bi mu def, waaye xoolal foofu, ndax damay wax ni xam nga tey xale bi nga xamante ne daa waroon na tàggoog yaayam ak baayam dem ci réewi taax, dem daane fa dooleem, mën naa am dafa am lu toll noona. Te it ku ne xam na ne léeg-léeg yooyu gis nga conséquences yi ci am, maanaam boo xësee tàggoog sa yaay ak sa baay la ci am bari na. Waaye bii da ngay xëy si fajar, nga xam ne boo xëy si fajar keroog, sëñ Jili Abdou Khadir mi ma àndal mi ngi koy wax naa li ma ci gën a neex mooy fajar gi. Da ngay xëy si fajar balaa une heure, lu nee nañ ki ci gën a néewle, maanaam ki nga xam ne moom loxoom yeex na, dana yóbbaale 2000. Ñi gën a gaaw lu gàtt gàtt di nga yóbbaale 4000 wala 5000 francs.
Xoolal loolu, kon boo doon estimer rek 11 car, car bu ne def 40 personnes, ñaata doomu aadama lay dimbali foofu? Nga xam ne moom dama wax ne kon bu nu aman ci moom lu mat 10 nit, yaakaar naa réew mi crise bi ñuy wax ak problème yi dootul am, ndax non seulement di nga am tuyaaba, waaye di nga yóbbaale sa njaboot dara loo xamante ne lu am solo la. Bàyyi sëriñ.
Jërëjëf sëñ Koso. Loolu yi nga wax mooy ascension sociale boobu ma doon wax, maanaam ñoom bu weesoo ndax tool yi, bu ñuy xool fi mu toll nii, ku fay dugg si di liggéey si, doonal doomu aadama rek bu yittewoo liggéey.
Dëgg la.
Fii rek 600 employés ne fi. Waxuñu yeneen bërëb yi. Ànd ak ñu yar la, jàngal la.
Orienté la.
Formé la. Constitution réew mi li mu wax, maanaam ndey sarti réewum Sénégal li mu wax, mooy dañuy réew mi moo yor képp ku fi juddoo, moo la war a jàngal, moo la war a yar, moo la war a wutal ab liggéey. Kon loolu ku ci wuutu réew mi, ban place nga taxawee? Te ni mu ko waxee sànq, nga xam ne dëgg dëgg xidma.
Sëñ Mor, ñiy dugg mën na leen a bàyyi bu bàyyi sëriñ daanalee ñu dugg si ci téléphone.
Loo xam ne delluwul ci këram.
Dëgg la, waaw.
Waaye daf ciy jàngalewaat maanaam yoon wi ak taalibe. Mooy day ca kilifaam la jëm.
Ci
Kon moom li ko war mi ngi ci. Loolu wàllu yëngu bi la. Waaye gone yi fi toog fi mu toll nii rek, état bi fi toog, tax ñëpp am ci ñoom yaakaar ba daw songu leen. Mu bari ci sax gone yoo xam ne dañoo dem ba yëf yi fàbbi leen. Yaakaar la, yaakaar naatal réew mi rekk la. Slogan bi ñuy indi di ko wax mooy jub, jubal, jubbanti. Fii moom santaat nañ Yàlla. Ba pàkki Tuubaa yi lu ñuy jubbanti moom duñ ko fi fekk.
Déedéet.
Ndax ñoom li ñuy woote, ñii ci lañ ne woon 25 at
seen ginnaaw.
Ci gannaaw. Jëmm yaa ngi nii toog, kenn du leen wëri. Image yaa ngi nii.
Ñu ngi fi.
Bërëb yi xam nañ ko. Kon ñooñe waxuñoo ñii. Danoo bëgg ñi melul ni sëñ Bas daw fexe mel ne moom. Waaye mu am beneen dimension boo xam ne xam nga mooy yor kàddu yoon wi. Muy dimension politique. Muy séq ak état, séq ak nguur. Maanaam kenn doo ngay séq ak ñoom. Lan xam ci ku mas a séq ak ñoom mucc, muy sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa, dëgg la de.
Wala ku sëñ Tuubaa dimbali.
Samp la. Dëgg la de.
Dafa am, xam naa weer la rek wala ñaari weer, ab déclaration bu mu defoon, am kilifa ak kilifa gu ma woo ci nguur yi, ñu ma: "Ah, sëñ bi, waxam ji moom, waxam ji réy na de. Musuma gañe benn marché état, musuma laaj benn marché état. Lii de ku ko sañ a wax am ci réew mi." Ma ne ko ci mpénc la ko waxee de. Wax ko ci nekk ci mpénc la ko waxee. Te waxam ji na nga xam ni du waxi dégager responsabilité, déedéet. Daa bëgg nit ñi mucc. Mucc ci teg ci derus gor. Lu dul noone.
Lam leen di jural leen.
Lam leen di jural la leen di dawal. Waaye du ragal tuuma.
Macha Allah.
Waaw, ndax gis nga fii dafay bari yoo xam ni nit ñi duñ ci jot ndax lim yor. Gis nga ma dafa am lu mu wax sànq. Dafa am ñaar yu naqaree boole. Da nga koy gis nii ci kaw, nga gis ni waxtu wu ne daal comme ñoom ñëpp rek. Ba yaatu na ci réew mi. Boo nee sëtub sëñ Tuubaa, ñoom barke bi rek la ñuy gis. Ñii barke bi fii lañ ko teg, dañ koy séddale. Xam naa ci ñoom kenn koo xam ni Yàlla dogaloon na mu yori milliard séddale ko ci 2 at Yàlla. Li may wax lu ma xam la.
Dëgg la.
Ndax lu génn ca compte ba xam naa ko, séddale ba mu jeex. Bu ma nee ko tee ñoo wut fii, maanaam njëlul 6 weer, denc ko ci biir, danaan bu ma ko dencee ci biir te fii ma ne am taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam ne wóor na ma ni yoruñu njëlal suba, te lii ak njàmbar indi joxuma ko, lan laay wax Sëñ Tuubaa?
Ah.
Xam nga nit ñi fi ne ña fa ne bëriwul.
Lan laay wax Sëñ Tuubaa? Maanaam ñoom noonu nii la ñuy dundee, danoo may nit ñi seen bopp, bàyyeeg nit ñi ak seen bopp.
Macha Allah, am na solo.
Mu am nag léegi rapport fi mu toogee. Fi mu toogee, ndax it foofa na ngeen ma jéggal. Du waaye dafay mat a leeral.
Ah, ok.
Yoon wii, yoon woo xam ni Sëñ Tuubaa la ñuy topp la. Danoo nekk nag cim réew mu nga xam ni dafa am nuñ ko tëggee ni maanaam république la ñuy doxal. Waaye yoon wi dafa mas a équidistant. Équidistant mooy ku fi mën a ne, loo fi mën a indi tamit njariñ du yàq suñu diine. Mooy ku yëkkati lu baax, ku yëkkati lu baax nag ñun sëñ bi duñ toog di xaar, dañ ciy teg loxo. Ku yëkkati lu baax ñu teg ci loxo. Mooy équidistance bu yoon wi. Waaye li muy ànd ànd ak nga xam ni kàddu kilifaam la yor, du kilifaam googee mooy joyan, mooy jaxasoog waa nguur gi. Xam nga lu ca bari moom ngay dégg mu ñu xam mooy jaxasoog ñoom. Kon risque yëpp moo gën a risque ci yoon.
Ci la ilaha illallah.
Waaye la muy jaxasoo jaxasoo jaxasoo, noonu la amee orthodoxie. Maanaam dafa am loo xam ne du ci caaxaan, du ci wax, ab daanukat la. Te lii kilifa ci ñoom ku mas a yor réew mi moo doon wax ak nitam ni ko waaye am loo lu ñu doon waaj, mu ni ko bu ko sëñ Bass Abdou Khadre dégg, ndax moom bu dee lu jëm ci yoonu murit dafay du raisonner, du nangu raisonnement, dafa daanukat.
La ilaha illallah. Masha Allah.
Waaw, ministre Kalidou Diallo dafa am jamonoy Abdoulaye Wade booba sëñ Baara, sëñ Alaaji Baara, yàlla na suñu borom dolli ko lay Moo fi newoon.
Mbàkke.
Bëggoon fee dugal école yooyee ñu doon wax. Xam nga mag, gone gu xam li xew moo koy jege di ko dimbali. Refus catégorique boobu yi nga xam ni ab moom ba mu koy def, Abdoulaye Kalidou Diallo ba mu koy def, ba ko sëñ Bass gàntale gàntal gu metti la waral nit ñi jot ca sax jam Abdoulaye Wade, mooy maanaam ba mu yeggee ci sëñ Baara, ndax bu ñu bëggoon mu yem ci moom, moom bu nangu woon foofee lay yem, danañ doxal seen mbir. Dëkk bii yàggul, jamonoy Macky Sall mii la. Acte 3 de la décentralisation bii ngay dégg, ñu am projet boo xam ni lañ ca namoon mooy Touba ñu séddale ko, xaaj Touba ñett, jël lii ñu taf ko Missirah, lii dalal Ngaabu, lii Mbàkke, ndax dañ ni dëkk bi dafa rëy. Politiciens yi maanaam kenn du séq ak ñoom di nelaw di gëmm sa ñaari bët, ndax seen yitte yépp mooy li ñu yittewoo, ñun soxlawuñu ko.
Baye Serigne, mel na ni am na ku ne ci ligne bi.
Bismillah.
أجوري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير نزوري كوني عبد ذي العرش وحده خديما لخير الخلق وهو نزير يجيرني الكافي به من أذى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير. مسيري كوني عبده خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير.